Dikkati naa jamonoy Covid dañoo confiné, Covid weesu, gaa yi def njombe, ñu jël njombe yooyee daal di koy confiné. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon sàllaaw confinement ga jeex na, teggi nan te conc bu dee moom lañ ca tegoon. Fi mu ne nag gaa yaa ngi xool yoon wunu jaar ngir ne nii ña nga xam ne ñoo jël junni milliards yu Covid yi daal di koy sàkkal pexe. Tribune yéen kaay naan kon moom ministre de la Justice ma nga ni rii gëtëm nag ca ña nga xam ne ñoo sàccoon sunu xaalis ci jamonoy Covid bi. Yéen kaay bi di média bi naan man suite judiciaire yoo xam ne ay dossiers yu tàng jéer ci 1000 milliards yi leen dénkoon, ne leen faj leen askan wi, tëj nañu leen bu ñu xiif bu ñu mar, jàppale leen leen ci junni milliards yi nga xam ne dañ ko nattal nguurug Sénégal, séddale ko, jox ko ay jëwrin ngir ñu joxaat ko Sénégalais yi furaas. Junni milliards yi ñu séddoo ko, lekk ko. Coow li nag mooy milliards yooyee dees na ko goqi, ndax ministre de la Justice nee na leen niib ne leen maag yéen ba fa mbaxana doonee benn, xaalis bi moom génnee fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan maan bii moom am nag saafara daar daar, ndax ña nga xam ne taqal nañ leen ci 1000 milliards yi goqi mbaa kaso. Waaye coow la mooy rapport Cour des comptes yi nga xam ne wulli na ñaay, rapport yi nga xam ne buñ ca ubbi loxo dar gémmiñ, ñu jël alalu askan wi paajoo ko ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan loolee fan la nar a mujjee, ñan ci boppam lan cay topp ak ñan lan cay bàyyi? Mbaadu nag dañoo teg tànk ci rapport yooyee. En tout cas 1000 milliards yi moom dana leer fa laaxu. Libération yéen kaay naan koon ca Sicap, ndeke yoo 2 milliards yu teg 300 millions 81 nee nañ ko furaas ci ay Sicap yoo xam ne dañu ko waxtaanee ba génne xaalis bi mësta taxaw. Yéene kaay bi naan maan cité Sicap Touba mësta taxaw. Yéene kaay bi naan maan cité Sicap Saly mësta taxaw. Yéene kaay bi naan maan cité Sicap Diass mësta taxaw. Yéene kaay bi naan maan cité Sicap pyrotechnique mësta taxaw. Ay immeuble yoo xam ne Tour de la Liberté lañ ko dippee, ñu dem Chine ñu defal leen ay frais, ñu waxtaan ci def ci ay lël yu dul jeex, furaas mani la mësta taxaw. Ndeke yoo booba ñu ngay jël alalu askan wi nag di ko saax-saaxee ba maar day taali. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu oxygène ci boppam moo amatul ci lopitaux yi réewum Sénégal. Yéen kaay bu Walf bi naan man waxtu woowu it bëgg-bëgg gi ñu amoon yéene ci wàññi dund gi, yéene googee daal dinay wàcc fa yàllaaxu. Gouvernement gi nag léegi xamle na ni ciblé wul lu dul ceeb, ceeb bi nga xam ne non parfumé la, ciblé wu ci lu dul mburu mi, ciblé wu ci lu dul suukar si, waaye tam dëwlin gi yii ci boppam la ñu fas yéene wàññi ci réew mi. Lansana Gañi Saaxo naan kon wàññi gi boppam daar daar ni ko askan wi bëggee mënta ne. Le Soleil yéene kaay naan kon la askan wi bëggoon muy dem ak dikk goo xam ne ñoo ngi na ci BRT bi day matale dañ ko niki démb. BRT bi tàmbalee naa daw ci réew mi, taxi bokkoo yi nag tàmbalee dar seen gémmiñ, ndax dem ci Ndakaaru dikk ci Ndakaaru daar daar te du yàgg. Yéene kaay bi naan maan BRT bi mën na ko. Sud Quotidien naan kon la bas ma nit def na ko, mooy gàddu baleem ci campagne bi, ba ñu ko fale it mu jël bale bi bu gaaya ronfoon bas ronxi na ma ngay dàq kay. Laas yéene kaay naan kon ay alliéem kay la jël teg moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'Observateur naan man dàq na ba dàq koo xam ne 2023 ci boppam lañ ko dàqoon ci postam, faloon keneen. Walf Quotidien naan kon loo ci manti dégg see doom bu kem na ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon diggante Toussaint Manga, Aïda Mbodj, Dame Mbodj, Habib Sy, Capitaine Touré, Cheikh Omar Diagne, waaye tam Marème Soda Ndiaye sedd nañ leen. Réew mi Quotidien naan kon démaquillage la bas nekkee fi mu ne, lu jege 30 ci ay directeurs généraux dàq nañu leen. Libération yéen kaay naan kon Lona soppi na directeur, ASPS soppi njiit, Sonacos soppi directeur, ONFP, DER, Le Soleil ba ci SOGIP, ñoom ñëpp yéen kaay bi naan maan am nañ ay directeur yu yees. Waxtu woowu L'Observateur naan maan fi mu ne médecin yi daal déclaration de guerre la ñu nekkee, ña nga naan xaar bi yàgg na yàgg na, état bu Sénégal war na ñëwaat ci table de négociation yi ñu waxtaan, lu ko mooy labbali fas rek. Laas yéen kaay naan kon waxtu woowu APR moom ma ngay labbali fasam, fas yéene newaat yiwut nguur gi daal di koy téye fa yàllaaw. Turbine naan man ak lu ci mën a am, Amadou ngay jéngu lu ko ca fekk mu jël, waaye am jéngu na ca kaw président Macky Sall. Moom ancien PM bi ma ngay ëkk Sall, dem na seeti ay kàngam ci wàllu politique ci réewum Sénégal, fas yéene nag jaamaarloog président Macky Sall, jaamaarloo goo xam ne am dawatu ca dara. Yéene kaay bi naan man mortal combat day dana am, ma ne bu ñu attewul diggante Amadou Ba ak président Macky Sall nar naa métti. Wala l'info yéene kaay naan man APR ma ngay làbbali fas, ma ni ña ngay mobiliser waat seeni base, fas yéene ni sarax ci langu politique gi waat gannaaw élection 24 mars yi nga xam ne nërmeelu lan ca def xalangu kay. Yéene kaay bi naan maan ña nga fas yéene tàmbali ay tournée diggante Tamba ak Kaffrine, fas yéene nattaat seen bopp, xool dëgg-dëgg lan moo tax ñu ñàkk yi les élection présidentielle, fas yéene ñoom APR jege waat askan wi, seddoog ñoom la nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ci réewum Sénégal, fas yéene it profito ci ñàkkub expérience ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ba foqar ci waat ko seeni loxo fii ak 2029. Ak lu mën a am, ndekete sikundik sikundik ci wàllu politique yemul ci Sénégal kese. Suusa naan man ca Mauritanie, Amidine Lamine Kane moom it dañu Koo sax saaxee ba génnee ko ci élection présidentielle yi nga xam ne war na am ci weeru juin ca Mauritanie. Yéene kaay bi naan maan acte boo xam ne soriyantoon ak démocratie moo am ca Mauritanie, loo xam ne mën naa nërmeel processus électoral bi am ca Mauritanie. 15 ci weeru mai bi ñu tàmbali déposé candidature bi, Amidine Lamine Kane ñu joxe ay directive ci bépp préfet bàyyeekoo ci gouvernement bu Mauritanie, jaaree ci ministère de l'Intérieur, ne bu kenn validé signature yi nga xam ne war nga ko am ci parrainage ngir candidat bi Amidine Lamine Kane. Lii lépp nag, yéene kaay bi naan maan naj rek sikundiig sikundiig la ñu fas yéene ba élection présidentielle yi moom du ca bokk. Yéene kaay bi naan maan lii wane na ni pexe yaa ngi fépp ci Afrique. Képp koo xam ne am nga yéene jël sam réew te buñ la bàyyee mën nga koo fuqarti, dañu lay naj. Yéene kaay bi naan maan la am Sénégal ma ngay bëgg am Mauritanie, te bu ñu seetaanee bi le candidat Amidine Lamine Kane dees na ko naj ba du bokk ci élection présidentielle yi. Tribune yéene kaay naan maan booba suñum réew day ñi ngee ki tooxi doona yore suñuy paan kay ciy jafe-jafe. Bokk na ci suñuy jafe-jafe accident yi nga xam ne mi ngi bëgg a tukkal Sénégal. Ñeenti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ñetti accident yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam am ci diirub 2 fan ci réew mi. Ñetti bakkan rot na ca Foire Mariama Ñas ni ki démb benn bakkan rot fa. Coow li mooy mesure yi ñu annoncé ay ata ngi nii furaas dara defuñu ko ca. Lii tax nag ba lu waay neex def ci tali yi te mooy jur bakkan yi rotit ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.